Sous contrôle judiciaire la nekk. Ban jàngat nga amaat ci kaawu Nabou Leye?
Waaw, kaawu Nabou Leye, xam nga chaque jour da nga doon génn ay version yu bees. Ñu naan Nabou Leye am na jëkkër, Nabou Leye voyagé na ak yooyu. Voyage moom, Yàlla suñu borom bu ko dimbalee, mi ngi ci xelam te dina ko def.
Moom Nabou.
Waaw, bu yoon àttee ba mu jeex tàkk, ba nga xam ne mbir mi yépp jeex na, yaakaar naa ne dana voyagé. Bu dee ay mbiram jeex na. Xam nga tey libération Nabou Leye bi ma la ko wax, ñu bëri dañ noon nax bàyyi nañ ko. Bàyyi ñu ko. Barki Dembo Ndiaye gis nañ ko ci shooting boo xam ne bu doy waar. Mu sol lu rafet, tubaarkàlla, di jaagar jaagari. Mais ci kaawu Nabou Leye, luñ ciy mën a wax, gis nañ ko ne génn na. Xam nga tey jii nit ki boo amee problème ak yoon, te ku ne gis nañ ne Nabou Leye ak vidéo yi ni mu demee. Nabou Leye bi ñu njëkkee wax li nga xam ne mooy Aziz génn na àdduna. Gis nañu image yi nga xam ne tey mu fa taxawee ci li nga xam ne frère Aziz moo ko wax. Bi ñu gisee Nabou Leye ci bi ñuy wàccee koor bi, gis nañ ko mu taxaw. Xam nga sénégalais, réaction ak action lay topp. Bi ñu ko waxee, gis nañu réaction bi ñu doon def et après. Aziz dee na et après. Mën na nekk tiitaange, mën na nekk leneen. Yoon moo ko tegoon loxo. Mu jékki-jékki tey jii ci meurtre yi nga xam ne yaag say nawle lañ jàppandoo, yaag say nawle la ñu jëlandoo teg leen benn place. Ñu jékki-jékki du sept personnes lañu jàpp ak moom huit. Ñu jékki-jékki seppi ko ci moom dong. Ne génn na. Te bi mu génnee, gisuloo fenn foo xam ne fu ñu taxawee ne Nabou Leye lii moo tax ñu libéré ko, lii moo tax ñu bàyyi ko. Yaakaar naa ne kenn discuté wul ci dara. Booba tey da ngay dégg ñu ne Nabou Leye am na jëkkëru Mbàkke Mbàkke, Nabou Leye takk nañ ko, Nabou Leye nangam, Nabou Leye lii, Nabou Leye laa. Man bi ma fi taxawee, maay seul sëriñ bu ne dama gis libération. Waaye baa xam nga ne gàllaaj mën na lu ne. Barki Seydina Mouhamed, gàllaaj ñaan mën na lu ne. Pareen saa yi nga gis sëriñ taxaw xaatim loo xam ne defar ko, jox ko nit mu naan ko, billaahi wallaahi doo fa demee cabinet. Gàllaaj mën na lu ne. Xam nga dama laa wax ma gis, macha Allah, ci sama wàllum voyance li nga xam ne Yàlla suñu borom li ma defal, tubaarkàlla, macha Allah, baatu baatin, c'est la voix qui fait trembler les gens qui sont possédés. Wax naa la ko. Baat bi baatu baatin la, bu ñu ko déggee dañ naan ngoonee te cri cri moo de yuuxuma de, baat bi mooy baatu baatin. Yàlla suñu borom yónni ñu suñuy 40 at, defal ñu ay bëtu baatin, ñu gis ci réew mi di wax, te lépp lu ñu wax rek, tubaarkàlla, macha Allah. Nee naa la baaram bii, gis nga tipp bu ñuul bii, lu ma ne kun Yàlla ne fayakun. Kon loolu mbiru Yàlla, ndax Yàlla moo yónni nit ci 40 at.
Dëgg la.
Dama toog gis ñu wan ma, déggoo li ma la, damaa toog man ma gis ñu wan ma, ñu ne libération, ma taxaw wax la ñaata sëriñ taxaw ci Sénégal. Xam nga tey ñaata sëriñ taxaw ci Sénégal ne diw nangam du nangam, te biñ ko téye dañ koo arrêté boole kook ay moroomam, nga xëy mu génn.
Waaw, liberté provisoire.
Ñu gis ko mu génn. Liberté provisoire. Mais nañ ko bàyyee, kenn communiqué wul, kenn waxul, ba waa kër ñoom Aziz Dabala taxaw def ci ay marche, ñëpp naqarlu loolu parce que Bu ñu nee tey lan moo tax ñu bàyyi ko mu génn.
Nañu wax li tax.
Booba tey ngay dégg ni ñu ne Nabou takk nañ ko, Nabou voyagé nañ, ay rumeur la yoo xam ne nit ñi dañ koy wax. Yàlla suñu borom nag moo ñu may vision, may ñu baatin, may ñu bashira, ñuy xool di gis. Te damaa toog, Yàlla suñu borom wan ma, ma gis Nabou génn kaso. Waaw, li ko génnee kaso nag, gis naa man mu génn kaso, te am na révélation yoo xam ne defoon naa ko fi. Bi Nabou génnee, moog ñaata nit ñoo fa nekkoon, te ñaata nit ñam fa nekkal, ñooñu ña nga ci biir ba tey, te ba tey kenn xamul.
Dëgg la.
Xam nga da ngeen jékki-jékki rek gis libération Nabou Leye, Nabou Leye génn. Am na sax ñu doon wax naan gëmuma ko parce que gisuma ko. Yoon bu la téyee, téye la boppam ba mu neex la, mu jékki-jékki bàyyi la, xëy na am na leneen lu ñuy toppaat di ko xool. Ndax deewu Aziz Dabala bi, ku mu mettiwul doo gor, double meurtre la. Te boo xoolee action bi nga xam ne moom la ñu teg ci frère Aziz Dabala wax, ñu ne diw nga woo ko, te Aziz ak Waly ñoo dëkk. Xam nga lan moo doon wax bi? Woo naa Aziz jotuma ko, woo naa Waly jotuma ko.
Ba mu leer nga doog.
Ba mu leer nañ ñi nga doog a woo waa këram wax waxi daj.
Dëgg la.
Ay waay, in fi réew nga ne ba duma dem ma ñu la jiñ bëtu gëdd guddi ngay seccoo yeelu liir, tubaarikàlla, masàllaa. Dégg nga bi loolu amee, action bi nga topp ko ci sénégalais yi ak seen wax ak seen critique, waaye Yàllaay kun fayakun nag. Bi ñu làmbatee xool ni action bi demee, ñu xool topp action bi ak na mu waxee ak ba ñu duggee ci kër gi ci frère Aziz Dabala, lu mu wax.
Lu mu wax, waaw.
Ku nekk fii daa Dabala, ku nekk fële, ku nekk fële, ku nekk fële. Loolu la ñu topp ba sénégalais yooyu yëpp di ci wax. Man ma tëdd, Yàlla suñu borom wan ma ci baatin ak ci bashira, ma toog ñu wan ma ay mbir yoo xam ne yu baree bare duma ci dellusiwaat. Ma gis libération boo xam ne day génn ci biti, te moom lañ jàppoon ak ñeneen, ba waa kër ñoom ñëpp ñëw ñaxtu. La ko génnee tey ba mu nekk ci biti, est-ce que kenn xam na ko? Kenn communiqué wul de. Kenn waxul ne nangam moo ko bàyyi. Ñu toog ba tey nga dégg ñu ne l'Observateur nee na Te mu pour man waa kër ñoom Aziz Dabala ñu yor seeni dossier, yor seeni avocat, te waxoon naa la ci dossier bi. Dossier bu tàng jër la, waaye du yàgg.
Wax nga ko de, waaye.
Ne woon naa la dossier bii dossier bu tàng jër la, nañu def 40 glace wala 40 classe ak benn suul ko. Waxoon naa la ko, nee naa la dossier bi dafa tàng jër. Kay njëkk a jot dossier ba, Yàlla suñu borom jël na ko. Yeneen ak yeneen yépp, Yàlla na ko Yàlla suñu borom ndeysaan xaaree àjjana.
Allahumma amiin.
Yeneen ak yeneen ñu gis dossier bi, dem nañu ba nga xam ne amoon nañu problème pour am ko ko téye. Mais bi ñu Yàlla defee ñu communiquer, am nañu ñoo xam ne dañoo téye dossier bi, nekk ci di ko leeral, te dañuy ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na ko Yàlla gën a leeral. Parce que ñaari bakkan ñoo daanu. Te koo xam ne dañ laa fekk ba si biir kër, tooñ la, tooñar bi la, double meurtre moo am. Du dëgg?
Agressé la, rey la.
Agressé la, malmené la, acte de barbarie comme ni ñu koy waxee, rey la, double meurtre la. Xam nga ne loolu Yàlla du ko seetaan mu yàgg. Dossier bi du yàgg de. Te képp ku ci yaakaar ne dossier bi day yàgg, dossier bi du yàgg. Te waxoon naa la ko, nee naa la dossier bi dina gaaw a leer. Lu leer nañ ñi lay doon. Kon bu ñu demee tey ba gis li nga xam ne mooy libération Nabou Leye, ñu ne Nabou Leye libéré nañ ko. Mu ñëpp ñëpp kaas si naan war nañ koo bàyyi, ñi naan waruñu ko bàyyi. Barki Dembo Ndiaye ba mu génnee, tubaarkaala, def ay robbam yu am jom, ay robbam yu baax, macha Allah. Yoon mooy téye te mooy bàyyi. Bu ñu bàyyee rek, xëy na am na lu tax ñu bàyyi leen. Te buñ ko jëlaatee tamit, woowaat ko, soxlawaat ko, xëy na am na lu tax ñu jëlaat ko.
Ah, bu fekkee chaque weer mu dem signé, kon dañuy jàpp que ni ba tey moom mi ngi ci affaire, heure bu ñu ko soxlaa dañ koy woo.
Ah, mais mën na nekk heure bu ñu ko soxlaa dañ koy, bu dee chaque weer, xam nga lu ñu wax, xam nga Sénégal chaque jour nga dégg ay rumeur.
Tout à fait, waaw, ci la ñu bind.
Ndax xam nga ne tey ca la ñu bindoon. Déggoon nga fi tey ñu ne yoon toppeew ñu ko dara. Ba waa këram génn, ñoom Aïda def ay marche yoo xam ne dañuy toog di wax. Waaye libération bi, génn kaso génn, man maa ko gisoon. Ne kat génn na, ñu ubbil ko mu génn dem këram toog. Lu ciy mënta nekk, bu dee yoon a ngi koy contrôler, yoon a ngi koy seet, takkal nañ ko bracelet, ma ngay dem di signer, ma ngay dem yépp di génn, na yoon def li nga xam ne mooy liggéeyam. Yoon moo ko jëloon tey téye ko. Du dëgg? Tey bi muy dem di bàyyi Nabou Leye, ñi ñun ñëpp ñoo toog rek gis ko ci. Ñun nag Yàlla suñu borom moo ñu may liñ ci gisoon dañ koy wax, te nee naa la du ma noppi ci dossier bi di ci ñaanal Aziz Dabala. Ndax di ñaan Yàlla suñu borom mu leer, ndax mu leer rek lañ bëgg. Nabou bu setee wecc, blanc comme un neige, Yàlla na ko Yàlla suñu borom bàyyi mu gën a libre, nekk ci jàmmam ak salaam. Bu dee tamit da cee laala wala ci takk, dañuy ñaan justice pour Aziz Dabala. Na lépp leer, dossier bi leer. Comme ni ma ko waxee ñoom Aïda, nee naa leen na ànd ak noppi. Noppi bu ñu ko defee, lijjante la ñuy lijjanti ci suuf. Barki Nabil Moustapha, nee naa la dossier bi du dossier yuy toog ay 5 ans, ay 10 ans, day gaaw a leer incha Allah. Te ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom gën ñi cee may ndam, ñu gën ko leeral pour mbir mi gën a leer.
D'accord. Ngoné, weer yi ci ginnaaw gisoon nañ rakko Aziz ak yaayam dañ dem nañ ba toog procureur. Donc procureur lu mu leen wax dalal noonu seen xel. Tey lu ñu nga xamante ni bind nañ ko, ne nañ Nabou Leye chaque weer day dem signé ji, wane que ni à tout moment mun nañ ko soxla. Est-ce que ñamit mënuñoo gën a am yaakaar ci dossier bi, waa famille Aziz?
Ah, mais dañuy gën a am yaakaar. Parce que dossier bi ñoom génn nañ ci marche, génn nañ ci wax, génn nañ ci marche.
Def nañ ci lu nekk.
Lu baree bari def nañ ko ci. Xam nga léegi bu tolloo foo xam ne tey ñu ne tey Nabou Leye kat bàyyi bi ñu ko bàyyi, bàyyi néggandiku la. Dañ koo bàyyi, chaque mois day dem signer. Kon moo lay wan ne kon bu dee dëgg la ci ñoom li ñuy wax. Xam nga léegi laa koy doog a yëg. Bu dee loolu li ñu wax noonu dëgg la, kon tamit yoon mi ngi doxal li nga xam ne mooy liggéeyam. Bu leer nañ, te lii la ñëpp yaakaar, lii la ñëpp bëgg, Abdou Khoudia, mu leer, parce que bakkan dafa foor.
Dëgg la.
Bu dee daf cee set wecc, dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom na gën a set. Waaye bu dee loxoom da cee takk wala laal ci, lañ ciy laan, parce que li ñuy def yépp ñaan ci mooy Yàlla suñu borom leeral li nga xam ne mooy bakkan yu rot. Parce que Aziz Dabala nit la koo xam ne, xam nga ku la fekk sa kër tamit, tubaarkaal la, rey la, jam la ñaata coup de couteau, Rey la, rey sa nawle, rey keneen ba keneen ka nga dëkkal tamit.
Bari woon na.
Loolu bu yàggee tamit, Abdou Khoudia, nan nga koy waxee? Ndax nit ki kër yi mooy sécurité, kër yi mooy làqukaay, kër yi mooy nëbbatukaay. Bu demee sa kër gi nga moom, sa appartement gi nga moom, amatoo ci sécurité, ñu fekk la fa, def la acte de barbarie, jamate la, assassinat la, jamate la, malmené la. Est-ce que réew mi tamit amatina li nga xam ne mooy sécurité?
Doy na waar.
Nañu waxante dëgg. Moo tax dañ ciy ñaan te duma ci noppi di ci ñaan. Fu ma toog dama koy xool. Lépp lu ma ci gis muy sarax, xaw ma Ayda, xaw ma seen waa kër, xaw ma kenn, mais Yàlla suñu borom lépp lu ma may ci baatin ak bachira, damay toog di ci ñaan te yàggatul day leer de. Barki Seydina Muhammad.
Mais aussi tamit day leer, mais Ngoné, boo toogee nañu dossier bi dafa tàng jër. Parce que am na ñu bari ñoo xamante ne nii bu ñu deful daal gis nga leen ni ba tey ñoom seen loxo ñu ngi ci loolu tamit.
Dafa tàng. Waaw, dossier bi dafa tàng. Dossier bi dafa tàng te nee naa la bis bu demee ba leer ba leer, loxo dina dem gémmiñ, Abdou Khoudia, te doo ànd ak danku ceeb.
Ah.
Billaahi wallaahi, dossier bi bis bu leeree, Loxo mooy dem gémmiñ te du ànd ak danku ceeb. Nee naa la Aziz, ki ñu tuur deretam borom baatin la. Ki ñu tuur deretam dafa am Yàlla suñu borom lu mu ko defal. Nee naa la nit ku dul faat waxtu, nit kuy julli ba Yàlla suñu borom defal la signe bi du faat waxtu. Te ay témoignage yu am solo yoo xam ne ay nit dañ ko defal. Te bu tax ma ne la Aziz, Yàlla suñu borom dafa am lu mu ko def. Xoolal semaine boobu balaa moo génn àdduna, Aziz li mu doon waxu dee. Am na koo xam ne crime bu amoon seen booru koñ, Aziz naan ku rey dañ laa war a rey.
Waaw, vraiment.
Ku rey moo tax ma ne la Aziz Dabala, billaahi wallaahi, nitu bopp la te nitu baatin la, Yàlla suñu borom moo ko defal. Aziz génn na fi ci semaine boobu wax ne ku rey dañ laa war a rey, joxe ay message yu amee importance. Moo lay wan ne loolu mu doon taxaw di wax, amaana boppam la ko doon waxal. Ku rey dañ laa war a rey, réew mi nangam def nangam wax nangam. Kon loolu Aziz Dabala doon wax, Abdou Khoudia, kon boppam la ko doon waxal. Moo lay wan ne dem na waaye bàyyi na fi mission. Ñu wane ko mu dem fi baayam tëdd, papaam tëdd, dem fa ziyaare papaam, def ko ay vidéo. Te ku ko newoon ne semaine bii nga def nii, semaine bi ci topp, tubaarkàlla, fi sa papa tëdd la nga fay tëdd. Moo lay wan ne nit par yenn saa yi nga laal koo xam ne borom bopp la, parfois nga laal koo xam ne borom baatin la. Te nee naa la Aziz Dabala du nitu ko se am na Yàlla suñu borom lu mu ko defal. Waaye mbir mi, dossier bi dafa tàng. Lu tax ma naan dafa tàng? Dafa am mystique.
Bu doy waar.
Waaw, mystique bu doy waar laa ci gis. Tubaarikàlla, macha Allah, c'est l'infrarouge qui détecte tout les mauvais esprits. Déggoo li ma la wax, lépp lu ma ci gis suba ba ngoon jot dama koy def. Xaw ma Aïda, xaw ma seen waa kër. Keroog ba ma bañ ma wonee 40 glaces yi, danoon Samba yaani ngaan doo lay bëre. Maa yow takk samay glace ci samay frigo, teg la ko ak yëma jënd, dem ba ci tefesu géeju Parcelle bii, suu lépp def ko ndax mbir mi sedd. Dossier bee tàng, dossier bi dafa tàng jër. Nee naa la bu waa kër ñoom Aziz Dabala, muy man ak sama morom, toog téye seen kurus di ñaan pour dossier bi leer, am na ñeneen ñuy toog di ñaan ndax dossier bi lëndëm bañ a feeñ.
Dëgg la.
Bu amee ñuy taxaw di ñaan dossier bi leer, am na ñeneen ñu taxaw pour dossier bi bañ a leer. Te dañuy ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla nañ ci Yàlla gën a may ndam, dossier bi gën a leer naññ na mbi di Banjul la koy sondelem. Ndax ñaari crime la, ñaari meurtre la yoo xam ne tey dañ koo jël def ko ci réew mi, fekk ay nit seen kër tooñ leen. Kon Aziz Dabala, dañuy ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla gën a leeral. Nee naa la Nabu mii, bu dee Yàlla suñu borom moo ko génnee, libéré ko ba mu neex, Yàlla na gën a nekk ci libération muy neex. Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Bu dee laalee ci taqeew ci, Yàlla na ko Yàlla suñu borom defal jàmm.
D'accord, lu mu waxaat, nee na depuis bi loolu amee dafa am problème Nabou.